Kon Chikori, par force, ku fi ne liggéey rek ngay mën a def. Te man loolu laa gëm, liggéey. Ndax dama en 1992 ou 90, 91, 92, xamatuma, dama ànd ak sëñ Modou Kara jóge fii, ñu dem Paris. Ma gis dundin bi, cadre bi, environnement bi nu mu demee. Ma ni man sëñ Modou mi mag la, kilifa la, borom barke la, man may xale. Est-ce que bu ma ko toppee nii rek, fu mu toog ma toog fa, fu mu dugg ma dugg fa, est-ce que bu yàggee dina ma jural loo xamante ni bi dina doon noflaay ci man? Certes noflaay lay doon, ndax koo xamante ni yaa ngi nekk ak moom, loo bëgg boo ko xamee defal la ko. Waaye may nit koo xamante ni bi daf may diis ci may jël sama bopp wékk ko ci dara ku du lu dul Yàlla. Ba ma xool def di ci def ay pexe, di def ay pexe, ba ma xëy suba ma ne ko damaa bëgg a dem fu ñuy wax Espagne, dem seeti ay mbokk taalibe yu fa nekk, parce que décision gi ci sama bopp. Décision bi mooy am na mbokkum taalibe moo fa nekk ku ñuy tuddee As Guèye. Ma woo ko, ma ne ko est-ce que bu ma ñëwee foofu mën naa def dara? Mu ne ma waaw, ñëw Las Palmas. Ma tàggu sëriñ bi dem. Bi ma demee ba àgg toog 2 jours après, ma woo ko, ma ne ko dama bëgg a toog fii def dara. Mu ne ma mukk, doo ko def, kilifa la, bu waxee du ma ci teg dara. Ma bàyyi ko 2 jours, ma woowaat ko, waxaat ko, mu insister nag, ma insister, mu insister, ma insister. Mu ne ma naa daal di dellu si tout de suite. Ma insister 2 jours après, moom mu wal ma boppam ni ma waaw, loolu nga doon wax sax mën nga koo def de, xam naa ni defoo ko ngir wut, waaye boo ci amewul da nga ci jëlee expérience àdduna, da nga ci jëlee xam-xam, te c'est très normal aussi nga def ko, parce que da ngaa toll foo xamante ni bi il faut nga xam. Nangul ma ko, ma toog fa, ma toog Espagne. Bu ma xëyee, as jox ma, ma dem ci Indien yi jënd ay caq ak ay lam ak yooyu muudu muudu yi di jaay, dugg ci géej gi di dem ci tubaab yi, di dugg seen biir di jaay. Bu policiers yi ñëwee nangu marchandise bi, ma bàyyi leen. Du moment que ñi ngi ma bàyyi sama jàmm, yóbbuwuñ ma ci kaso bi, delloosi wuñ ma Sénégal, ma toog di liggéey. Man liggéey laa gëm, liggéey, ñaq jariñu. Nit ki, ne serait-ce que même bu dul dara sax, jéemal def dara ngir la ngay am. Bu lépp lewul it, am na lu ca lew luy sooyowaale la ca des. Fii Baay Faal yi fi ne demuñu dikkuñu, taxawaalu wuñ, demuñu fenn, bu dul ñi nga xamante ni bii ñoo leen di jox ndigal, delloowaat leen ci ak tarbiya, ni leen dugg leen ci dëkk bi ngeen dem maajaale. Fii liggéey rek. Bu nawetee dañuy bay luy gerte ak dugub ak ñebe ak xaal, dañ koy liggéey fii ci dëkk bi, dañ ko fiy bay. Bu jeexee ñu dellu siwaat ci li nga xamante ni mooy chantier yi nekk ci jumaa ji ak habitation yi nga xamante ni bi ci lañ nekk léegi. Ni période bii nii dara amut, mënuñoo def dara, mais lu ñu am weccet bu ñu am jënd ciment, jënd béton, jënd fer, bu fi amee ñu nekk ci tabax yi rek. Mooy li nga ma gis léegi may def, nekk ak ñoom, ànd ak ñoom, ñuy brique di tabax di teg, di tabax di teg, di tabax di teg. Bu yàggee au moins dina jariñ quelque dara. Dafa dem ba Sénégal gépp, ndaw ñëpp, ku ci yore 1000 francs sax yéene ko ko Maam Thierno pour est-ce que war nañ ca mën a am benn libero ciment wala benn saaku ciment. Loolu rek dara ëpp ko solo. Nga nekk ci dara, sa morom yëpp teg ci seen bët, fu ñu toll seen xel ak seen xol ak seen xalaat ak yëpp mooy fekk si la foofa ànd ci ak yow. Kon loolu dara ëpp ko solo. Kon donc ñoom, man ndawu Sénégal ñoo may gën a encouragé, di ma gën di dooleel ngir sama toogaay fii ma gën a mën a toog. Man amatuma soxla fenn, bëggatuma sax dem fenn, parce que li tax bëggatuma dem fenn, bëggatuma sax ñoom ñu ñëw fii fekk ñu ma fi. Bu amoon li ma gënal, saa bu ñu déplacé bu ñëwee fii lañ may fekk ma toog, ndax li ma fa bëgg lépp ñu ma ko fiy indi. Kon liggéey rek laa mën a laa liggéey rek laa fi mën a cultiver, te liggéey rek laa bëgg aussi ñu di ko fi def.